Fay faral di am à chaque fois. En tout cas, sénégalais am na ci ñoo xam te ne ku ci nekk ak ni nga xam noonu nga ko gisee. Est-ce que aussi bokk opposition wala ñàkk a bokk li nga xamante ne fa ñu far la dina tax bu ñu dajee ñu bañ a nuyonte wala ñu bañ a saafonte?
Mais jaaduwul, Khalifa. Ci misaal, tey Ousmane Sonko amul lu ko régime bu président Macky Sall deful. Keroog bi muy njëkk gunge président Diomaye muy dem, ñëpp dégg nañ bi ko Macky Sall naan Ousmane bu ko jox loxo. Donte kenn ku ci nekk am nga yow psychologiquement lu nekk ci sa xel, ci loo xam ni dund nga ko ak sa moroom ci réew mi, mais taxul yow nga def ko benn animosité boo xamante ni yow da nga koy jàppee benn rank noon boo xam ni sa noon sax boo ko bëggee liquider, Khalifa, da nga koy valoriser, jox ko cër ba mu jàpp ne da nga ko ragal, pour nga xam yow foo koy jaar. Moo tax gis nga rencontre boobu jarul polémique, jarul débat, parce que xamul tax rencontre familiale la woon. Jibi Gueye Ndiaye am na fay mbokk. Antoine Diome fa mooy cosaanam. La leen fa dajale ndax politique la?
Déedéet.
La leen fa dajale ndax ñoom ñaar dañ fa joxante rendez-vous? Kenn ku ci nekk sa soxla ngay doxi, ñu daje fa. Du ñu ay noon, ñoo bokk réew mi, joxante loxo, saafonte, nuyoo. Ka leen filmé publier, xëy na liggéeyam la doon def, wala soit que am na lu mu ci jublu, wala nangam wala nangam. Mais la gënoon mooy ñu xaar ba kenn ku ci nekk génne kàddu goo xam ne nag kàddu ga war na mën a jur polémique, ñu ni polémique bi kat ci jataay sàngam la jógee, mais jarul ay débat. Parce que Jibi Gueye Ndiaye, lan la occupé ci fonction fi mu toll nii? Lan la occupé lu ñu ko dénk loo xam ne tey mën nañoo xam ni kii donte chef de protocole bu Ousmane Sonko la woon ci état du Sénégal tey jii fii ñu toll? Jarul ay débat. Antoine Diome, ministre de l'intérieur la woon, liggéey na, marqué na empreinte am li mu fi marqué. Ñi war a liggéey ci seen dossier, ñoom ñi ngi koy liggéey, du Jibi Gueye Ndiaye moo koy def. Li ci des nag mooy, Khalifa, dafa am yoo xam ne jarul débat, jarul polémique. Nañu orienté opinion bi ci l'essentiel bi. Ñuy débat ci li nga xam ne mooy farata, jéem a motiver nit ñi, conscientiser leen ba ñiy diaboliser ak ñiy manipuler ñu bañ di dugg ci yenn pièges yi. Man damay jàpp ne foofu mooy l'essentiel bi. Mais quant à que photo bu Jibi Gueye Ndiaye, Jibi Gueye muy Ousmane Sonko daje woon ak Antoine Diome ci jataay boo xam ne leer na leen fii lieu familial, am na fu mu leen lien we. Dama naan xëy na du ñëw di ko jox loxo mu koy jànn ci biir mbooloo. Antoine Diome la ko war a lijjanti état la. Bu fekkee am na lu mu def loo xam ne nii tey dossier yaa ngi fi tege, rapport yaa ngi fi tege, du Jibi Gueye Ndiaye moo koy lijjanti, te du publiquement lañ koy lijjanti tamit. Ñi koy lijjanti état la, te heure bu jot bu ak buñ ci accès rek, kenn ku ci nekk sa dossier buñ ci tolloo dinañ ko lijjanti. Moo tax affaire populisme ak benn genre émotion bu muy yóbbaale ñenn ci yenn débat yi, nañu concentré wu focus ci ñiy manipuler ak ñiy jéem a saboter di yàq, ñu xool nan la ñuy ba bañ a demee ba jaxase xelu askan wi. Damay jàpp ni loolu mooy débat bi gën a l'essentiel, Khalifa, au delà ñu naan ñu fa Jibi Gueye Ndiaye, Antoine Diome, ku ci ne da nga fa ami mbokk. Ngeen daje fa.
Voilà, mu ngi noonu, grand pape, ni nga ko gisee. Est-ce que genre yooyu noonu nga xam te ni ñu ngi koy commencé gi, peut-être am na ñoo xam ni vidéo bi neexu leen parce que ni ñu ko gisee ak yooyu noonu ak jafe-jafe yi nga xam ni en tout cas doon nañ ko am ci régime bi fi passé.
Maam Khalifa, nga juboo ak jàmmoo moo gën lu dul juboo ak jàmmoo. Lan moo fi jar xuloo wala tiisante? Sa noon sax soo ko bëggee dóor, da nga koy won ne ko dama juboo ak yow, dama la yéene jàmm. Mais man dama gis ne est-ce que peut-être amul leneen lu ko lal tamit, parce que Jibi Gueye Ndiaye, ku ne xam na ne ni ku jege premier ministre la. Antoine Félix Diome tamit, ku ne xam na ne ni am na lu mu jot a def gouvernement sortant. Est-ce que tamit jubluwuñ ci ay yàq wax leneen wala leneen? Mais daal li ci mënta am ba am mooy ñoom ay Sénégalais lañu. Mais man de wax dëgg Yàlla gisuma importance vidéo boobu jamono bi ñu toll nii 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 nii. Waaw.
Voilà, justement, Hadj Mansour, comme vidéo bi ñu gis Jibi Gueye Ndiaye, chef de protocole bu Ousmane Sonko, ak Antoine Félix Diome, en tout cas di saafonte ba sénégalais am na si ñoo xam nañ ko gisee, ñoom jàpp nañ ni wala neexu leen peut-être.